Waaw mbokk yi, comme affiche boobu ñu taf noonu ngeen ko gisee rek, dañoo bëgg a waxtaan tey ci al wirdul maquusu min Allahi bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Ci kaw loolu danañ waxtaan ci, dañ ko lay taayalee ñaari tomb. Tomb bu njëkk bi, Sëriñ Cheikhouna Niang Rachid moo koy def ci jëmmi wirdu ci boppam mooy lan, ak dayo bi mu am ci Alxuraan, sunna ak déggini suufiyanke yi. Tomb ñaareel bi mooy sëriñ bi ak ni mu yittewoo woon wirdu, ndongalu xeebu li moo koy def. Tomb ñetteel bi mooy dëggi dëggi wirdu maquus ak ay xeetam ak naka lees koy jëfandikoo ak masaa'il yi ci aju rek, njariñ yaak yooyu, sëñ lisaanul xaal moo koy def. Suñ noppee dana ñëw ci commentaire yi. Commentaire dana ci dalal kilifa yëpp, sëñ Xaadim, sëriñ Ben Bachir, sëriñ Cheikhouna Seck. Suñu dabee ci biir waxtaan bi moom it programme nañ ko. Sëñ Xadiru Rahman, na nga fexe ba bul buuse rek. Sëriñ Xaadim Silla, yow it ni ko noonu bul buuse. Sëriñ Ibnu Jalal moom mooy modéré jotaay bi.
Aoudu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwan wa tamkin wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi din. Amma ba'd. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw buñ sant Yàlla, jël ci yonenteem bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam, taxiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Di jiital ci nuyu bi ziyaar bu Mawlana al Xalifa Cheikh Mahamadou Muntaqa, ñaan suñu borom dafa la ko gudd fan ak wér yaram ba mboolem lu mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi mu defee ko na mu gën a mate. Di ziyaar bu baax baax mbokk yëpp, rawatina ñi topp jotaay bi. Kon ni ko sëñ Modou waxee, tey dañoo indi benn jotaay boo xam ne bu am solo la, ca soxal na mboolem kuy yëngu ci tasawuf, waaye rawatina ku nekk ci biir murid gi. Li ko waral mooy dañoo gis ñu bare bare ci murid yi dañoo xaw a ginnaawal werd. Am na ñoo xam sax dañu yaakaar ne bokkul ci yoon bi. Kon bu ñemee ba jamono ji dana ajuwaat ñu indi jotaay yu mel nii ngir leeral nit ñi li boroom xam-xam wax ci werd, waaye tamit sëriñ bi ban taxawaay la ci am. Kon ci loolu incha allah jotaay bi dañu ko séddale ci ñetti tomb comme ni ko sëriñ bi junjee léegi. Tomb bu njëkk bi suñu Cheikh naa ñu Rachid moo koy def, ci dañuy leeral mutasawifa yi suñu waxee werd lan lañ ci jublu ak werd ban importance la am ci ñoom. Ndax xam ngeen ne werd cosaan la ci cosaani tasawuf, maanaam dafa nekk loo xam ne munu cee ñàkk. Tasawuf ak werd ñoo ànd. Waaw, dafa nekk loo xam ne munu cee ñàkk. Comme que munu cee ñàkk nag, ñoom nan ñu ko jàppee ak bu ñu waxee werd lan lañ ci jublu ak nan lay doxee dëgg dëgg dëgg, danañu ko indi incha allah. Bu noppee ci loolu, danañ jox sëriñ Modou moom mu indi ñu sëriñ bi ci yenn werd la jote jaar ak nan la jëflante ak werd yooyu. Xam ngeen ni sëriñ bi jaar na ci ay werd yu bari yu mat ñetti werd yoo xam ne jaar na ci njëlbeenam. Werd yooyu nga xam ne nag sëriñ bi jaar na ci ak nan la ko daan jëfandikoo ak fan la mujj ba suñu borom subhaanahu wa taala, yonent bi alayhi salaam jox sëriñ bi werd wi ci ndigalu suñu borom, ndax yonent bi alayhi salaam du def lu ko suñu borom digal. Ba agsi foofu incha allah taala loolu lépp dañu ci leeral, ndax suñ moom ku taqoo woon ak werd la, dundam gépp sax musta taqlu ko ak werd. Waaw, jël na werd qaadiriya, jël na werd tijaani, jël na tamit saadili, waaw, yooyu yëpp jaar na ci. Kon yooyu tamit ni ko suñu daan jëfandikoo ak fam ci jaar, murid bi dañ ci soxla ak leeral. Bu loolu jàllee, ñu ñëw ci Sëñ Lisaanul Xaal, moom nag mu doon ñoo leeral lan mooy werdu murid dëgg-dëgg, ndax tijaane ni mu amee werd, saadili amee ko noonu, qaadiri amee ko noonu, murid yi noonu la ko amee.
Ba pare nag ci biir murid yi, sëriñ bi wird wi mu digal ko mboolem koo xam ne aju na ci moom. Waaw, digal ko mboolem koo xam ne aju na ci moom. Am na fu mu leeral sax ne ngir nit mën a aju ci ab tariqa, faaw day jaare ci wird. Wa ama taalluqu fa yaxsulu bi axdil wirdi sawaa'un saaxibal xidmati am lam saaxib, ni ngeen ko gisee ci majmuwa bi. Kon tamit murid yu bare bari xamuñu woon ne wird wi noonu la am importance ci biir yoon bi. Kon tey incha allah si gis moom dañu ci am ak leeral ci wet boobu. Boo defee tamit jotaay bi ñu ngi koy ànd ak si Xaadim si ñoom wet rabbi bi, moom tamit incha allah dana am ay mu daaxalaa yuñ ci def. Naka noonu tamit bokk na ci ñuy modéré jotaay bi. Di ko ziara bu baax, di ziara si Ben Bachir ak mboolem mbokki yi nga xam ne ñooy ànd ak ñoom ak ñun jotaay bi incha allah. Kon ngir bañ a guddal lool, dañuy jox si Cheikh na incha allah mu ñëw ñu ci tomb bu njëkk bi, ci mooy lan? Ahmiyatu wird indal mutasawwifin, maanaam importance lu wird am ci waa tasawuf. Bismillah, si Cheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وقديمه الغر الميامين ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. الحمد لله القائل في محكم التنزيل: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كان من قبل لفي ضلال مبين. وأيضا فقد من الله على أهل السنغال بغيره من أوليائه والتفضل عليهم بنخبة من أهله وأصفيائه، إذ قيد لهم علماء العاملين أفنوا حياتهم في هداية الناس وإخراجهم من الظلمات إلى النور، ودعتهم بالحكمة والموعظة الحسنة إلى سبل الخير والرشاد بتحصيل العلم وملازمة التوحيد وإقبال على عبادة الله مع العلي بالأدب السني والأخلاق المحمدية. أحييكم طيبة من عند الله مبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen balaq, di leen balaq, di ñaan Borom subhaanahu wa taala mu boole ñuy jéggal. Laytaay bi sax du ko jar, ndax xëy na mbokk yi def nañ ko ba pare, xëy na dañuy dugg mubasharatan rek di ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ fas yéene moo ci sunu wàll, ñi leeral ahamiyatul wird, solo si nga xamante ni wird am na ko. Bu ñu waxee wird nag, duñu dugg ci baat bi dëgg-dëgg, waaye buñ ko dee wax fil xaqiqa rek, ci istilaaxu sarax ya ci boppam, mooy loo xamante ni jaam bi daf koy jàpp sax ci di ko jaamu Borom bi subhaanahu wa taala, mu nekk loo xamante ni daf koy takkaraar ci bis bi. Loolu mooy sunu jubluwaay. Imma moo xam loola day ay nawaafil yu muy def, wala sax day ay azkar, ay zikar yu muy def, wala sax day njàngum alquran, te yooyu yëpp day dugg ci li sunu Borom Yàlla subhaanahu wa taala doon soññee jullit ñi, di leen wax ne udkurullaha zikran kasira, ci bërëb yu bëree bëri yoo xamante ni daf koy tudd, yoo xamante ni soññe na ci jaam ñi ngir ñi di ko taxawee, moo xam ci waxtu aj la, wala sax ci waxtu ginnaaw bu ñu julee ba pare, wala sax bu ñu nekkee sax ci biir xare. Comme buñ ko dee delloo ci alquran, ci fa ida qadaytum manasikakum fadkurullaha ka dikrikum abaakum aw ashadda dikra, wala sax ci soññee gi ci suñu Borom Yàlla soññee ba tagg sax ñi nga xamante ne amaana maanaam ñooy def loolu. Waaye zikar goo xamante ni dafay ànd ak fikr, Alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard. Ca beneen aaya, fa ida qadaytum salata fadkuru llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Ci yeneen bërëb ci biir Alquran ba tey, suñu Borom Yàlla soññewaat ci, ndax li ñuy wax ni dafa xaw a laale ak zikar, moo tax daanaka te yooyu yëpp dafay dugg ci li ñuy bëgg a waxtaanee nii rek. Li Borom bi subhanahu wa taala wax ne: ya ayuha alladina amanu ida laqitum fi'atan fathbutu wa dhkuru llaha kasiran la'allakum tuflihun, la'allakum tuflihun. Wax itam zikar, maanaam wala wird, ki nga xamante ne daf koy def, bu ñu waxee zikar rek manière générale, buñ ko boolee tagg itam ñi nga xamante ni, wala boog soññi ñi nga xamante ni ñooy way gëm ñi, njariñ li nga xamante ni zikar am na ko, mooy équilibre bi ñuy may nit ki ak dalu xol. Alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dikrillah, ala bi dikrillahi tatma'innul qulub. Kon bunt bi ñi ci bëgg a waxtaanee mooy solo si nga xamante ni wird am na ko. Dañoo jël bunt bi nga xamante ni moom la sëñ bi jàngale ci biir Masalikul Jinaan, ci ni nga xamante ni noonu la waxee wird ak solo si nga xamante ni am na ko, ak leen nag ci ay téeréem yoo xamante ni itam fa la ñuy jukkee ay waxam. Waaye nag diraasa gi ñu koy diraasa itam day gën a jëm ci ni ko sufiyanke yi gisee ak naka lañ ci soññee jëm, naka lañ ci soññee. Dëgg-dëgg wird nag buñ ko waxee itam, comme li Sëriñ Tuubaa waxoon rek ne wa xadduhu inda thawil ifada shay'un murattabun min al ibada. Dëgg-dëgg wird mooy mbir moo xamante ni xëy na dafa am njariñ moo xamante ni danga koo toftale ci say jaamu Yàlla. Ginnaaw boo jaamu Borom bi subhaanahu wa taala ba pare, wut benn mbir moo xamante ni dafa nekk lu am njariñ ci mu bokk ci ndigal yi Yàlla digle woon, moo xam ci jàng Alquran la, li mu waxoon ne faqra'u ma tayassara min alquran, wala sax ci istixfaar la, comme li mu waxoon ne istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara, wala sax dafay ci salaatu ala nabi, li mu waxoon ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, wala sax dafay tudd Yàlla, ya ayyuha alladina amanu zkuru laha dhikran kasira. Bu mu ci mën a doon, yooyu yëpp ay bunt la yoo xamante ni ala kulli xaal bu ci waaye saxoo rek nga xamante ni xëy na du loo xamante ni xëy na dañ la cee soññ, ñaax la ci ngir nga def ko ngir tuyaaba ji ci nekk sax. Waaye bii ñuy wax ni mooy loo xamante ni yow jaam bi ci boppam yow yaa ko waral ci sa bopp, waxtu wa nga ko daan def bu nekk bu jotee nga dem nga def ko, foofu lay gën a ñëwee. Bu ñu delloo ci sunuy delluwaay muy borom xam-xami sufiyanke, balaa ñuy ñëw ci mbindam Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, al imam Nawawi rahimahullahu taala daf doon wax naan: ya'lam annahu yanbaxi liman kaana lahu wasifa min salaati lleyli aw wirdan min qiraati aw dikran aw xayri dalik an yuxaafida alayhi wala yufrit fii. Na nga xam ne Yàlla na ci képp koo xam ne dafa yor ab wasifa ci julli guddi yi, moo xam nawaafil yoo xam ne da koy def ci biir julli, ci biir guddi gi, wala sax wirdu woo xamante ne daf koo yor, moo xam jàng alquran la wala dikar wala sax yeneen yu bokkut ak loolu, muy sàmmanteeg warloo gi nga xamante ne warloo na ko boppam, mu bañ cee sàggan, mu bañ cee sàggan. Moo tax al imaamul Ghazali rahimahullahu taala daf doon wax ci Ihya Ulumuddin, daan wax naan: al wirdu huwa rasul maal al abd wa yanbaghi an yakuna lahu fi kulli waqtin shaghlun min wadaifi taat. Wird daal buñ koy wax daal mooy capitalub jaam. Ndeke wird buñ koy wax mooy capitalub jaam. Kon dana yell ci képp koo xamante ni yor na ko muy sàmmanteeg moom ci, wala dana yell ci képp koo xamante ni maanaam wépp waxtu rek maanaam muy soxlawoo ci wazaif yi. Wazaif yi mooy ci wird yi nga xamante ne xëy na da ciy topp Borom bi subhaanahu wa taala, maanaam muy sàmmonteeg waxtu yi nga xamante ne xëy na moom la ko joxal boppam. Moo tax Cheikh Abdul Qadir Jaylaani radiyallahu anhu doon wax na: al wirdu yunqi al qalb wa yusbitu al abda ala tariq.
Maanaam wird daal dafay nekk loo xam ne dafay setal ab xol, waaye itam dafay saxal jaam bi ci boppam ci yoonu dëgg, mooy li suñu Borom Yàlla di tudde ihdina siraatal mustaqim. Te itam mooy ngàndaayum ñi nga xamante ne dañoo sóobu jëm ci seen Borom Yàlla subhanahu wa taala, wa huwa silaahu salikina ila Allah. Kon da ngay gis ne lu am am solo loo xamante ni nit Yàlla yi itam soññe nañ ci, soññe nañ ci bu baax a baax. Moo tax si Ahmad Tijaani radiyallahu anhu da doon wax na al wirdu huwa baabul fath. Wird daal buñ ko waxee mooy buntu fath. Daal wax ne wa man la wirda lahu la tariqa lah. Képp koo xamante ni amul aw wird, kooka maanaam na xam ne tegoogut ci yoon wi, na xam ne tegoogut ci yoon wi. Kon loolu dafay wane solo si nga xamante ni maanaam moom la am, ba tax ku nekk ci gaay yi Yàlla yi, buñ la xamalul wird wuñ lay askanale sax, comme yi nga xam ne moom la ñuy bëgg a waxtaanee, xamal nañ la loo xamante ni moom la ñuy tuddee xisb, loo xam nga moom nga daan saxoo di ko def ci wutal ko waxtu woo xamante ni amaana ñi nga xamante ni ñoom ñoo ay say donga, ñi nga xamante ni ñoom ñooy say donga di leen ko jox ci bu dee ne yittewoo nañ ko, ñoom it ñoom ñu di ko saxoo. Te loola sax daanaka mën nga ne sax du nekk comme wirdu yi nga xamante ni moom la ñuy bëgg a waxtaanee ne ak yeneen yu mel ni ñoom. Kon loolu bokk na ci manzila yi nga xamante ni wird am na ko ci ni ko sëriñi sufiyanke yi gisee. Mu bokk ci loo xamante ni maanaam cosaan la ci cosaanu waa tasawuf, cosaan la ci seeni cosaan. Diggante sëriñ bi ak taalibe yi nga xamante ni maanaam ñoo aju ci moom, moo aju ci ñoom. Kañ la ko sëriñ bi di am? Loola mën naa am des na ci dugg, des na ci dugg incha Allah. Moo tax Sëriñ Tuubaa doon na wax ci biir Maxaaliqu Niiraan, doon wax naan, doon wax maanaam yenn ca ay usul yoo xamante ne xëy na tasawuf am na ko. Booba bokk na ci lam ca dugal idaamatul wirdi li wajhil xaq, mooy saxoo wird te def gi nga koy def itam da nga koy def ngir jaamoo ko Borom bi subhaanahu wa taala, nga koy def ngir Yàlla te Yàlla rek tax. Li mu waxoon ne wali tasawufi badat aydan usul awaluha talaasumul kitaabi, bi ci njëkk mooy taqoo jàng alquran, taqoo jàng alquran wa sunnatul muxtaari si sawaabi, ak maanaam roy ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ci des itam mooy watarkul ahwaay watarkul bidaa, ba noppi itam bàyyi lépp loo xamante ni maanaam xeetu bànneex la boo xamante ni maanaam daf lay tayel loo, moo xam day regg wala muy nelaw yu bëri wala yu demee ni ki nga xamante ni xëy na ala kulli dafa neex ci bakkan ba mën na laa tayel loo ba indi ak yokket sa diggante ak sa borom. Yooyu yëpp daf la ko dafa xoon ne bokk na ci cosaan yi tasawuf. Wa tarkul bidaa, ak bàyyi itam bidaa. Bidaa bi ñuy wax fii mooy bokk na ci misaal mi ñu koy joxee mooy li mu waxoon ci biir Maxaalix ci njëlbéen: man talaba al wusulu lil jalili falyactasim bi sunnati rasuli bi an yulaasima mutian la yamil fi zahir wa batin an sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki al aada. Képp koo xamante ne da ngay sàkku ku la yeggale ci Yàlla, na nga ngoy ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci taqoo koo xamante ni maanaam topp ko Yàlla la, koo xamante ne du jàng ci zahir, du jàng ci baatin, te itam dana la womat ci xam-xam ak jaamu Yàlla. Niki noonu itam maanaam dina la yar itam ci bàyyi loola aada, maanaam yi nga xamante ni moom la li ëpp ci nit ñi def, amatu naas, nga xamante daanaka boo xoolee daanaka xaw a sàggan daf leen a dal, comme li Alquran di wax naan: wa inna kasira min annaasi an ayatina la gaafiluun. Li ëpp ci nit ñi dañoo sàggan ci aaya Yàlla wala ci kéemtaanam yi. Sàggan googu itam dafa rogalaan ba daanaka seytaane dafa xaw a nekk sunu kanam di ak sunu ginnaaw, nekk sunu ndeyjoor ak sunu càmmooñ, ba bànneex bi nekk ci jaamu Yàlla wala ci yu bëree bëri nga xamante ni maanaam diggante yooyu boo xoolee sax diggante bakkan ak bànneex dafa xaw a séq yooyu, moo tax day porox ndoll rek ñëw dugg ngir maanaam gañ a jaam bi. Xaada jooju mooy bu lekk lekk gu bëri bay regg bam lay xañ bànneexub jaamu Yàlla ba ngay taayal ak yu ci yooyu, xëy na danañ ci dugg dëgg-dëgg, wala sax nelaw yu bari comme niñ ko waxee sànq.
Comme aada jooju bi ci des itam mooy bàyyi bidaa. Kon bu ñu la waxee bàyyi bidaa mooy kon bul ci def dara loo xamante ni dafa wuuteeg ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Niki noonu kadaka tabjilu suyuqil qusaa, màggal sëriñ yi nga xamante ni itam maanaam sëriñ la yoo xamante ni sëriñ yu ragal Yàlla lañ, sëriñ soo xam ne seen dund gi yëpp dañ koo jeexal ci Yàlla, àgg ba ci nga xamante ni ñoom la sunu borom Yàlla di melal ci innama yaxsha Allah min ibadihi al ulama. Yàlla waxoon na ne jaamam ñi dëgg-dëgg daal mooy ñi nga xamante ni mooy dañoo ragal Yàlla, àgg ci dëgg-dëgg ragal Yàlla. Ñooñu sax la tuddee borom xam-xam, bal sax boo xoolee ñoom lay tuddee wa ya'lamukumullah wa taqullah wa ya'lamukumullah. Kon daanaka mën nga ne innama yaxsa allahu ibadu, innama yaxsa allahu min ibadihi ulama, maanaam ñi am martaba àgg fa Yàlla di leen xamalee. Kon Yàlla ci boppam mën nga ne man génn na ko ci aaya boobu noonu. Kon ndeke jaam bi balay am martaba maanaam dëgg-dëgg, maanaam li ñu tuddee xam-xam, mooy kon dafay am ak ragal Yàlla dëgg-dëgg. Al ilmu la bi kasrati riwaya bal innahu nurun maa diraya, comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci biir Masalikul Jinaan. Bi ci des itam mooy ru'yatu a'zarin li kulli xalqin, maanaam gis ngànt, maanaam di dogal ngànt ñeel bépp mbindeef. Nit ku mën a doon rek nga di ko dogal ngànt, lépp lu nit ne fa sewoo, comme ni ko niñ ko xamee ñenn ñi di ko defee noonu. Ba ca yitteel nag mooy bii nga xamante ne xëy na mooy dugg ci sunu thème bi, mooy li mu tuddee idaamatul wirdi li wajhil xaq, mooy saxoo wird. Te wird ba itam boo koy saxoo itam nga di ko def ngir jëmmi Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Bu mu nekk loo xamante ne danga koy def di ci dugal ngistal, wala nga ci dugal ndéggtal, wala nga ci dugal aaw, ndax yooyu ay mbir la yoo xamante ni ala kulli xaal dafay yàq jëf, dafay yàq jëf, dafay yàq jëfu jaam bi ci li nga xamante ni maanaam moom loolu lañ def. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ne man lam yudim shay'an min al awraadi mudayixa al waqti ala tamaadi fala lahu yawma yujaasi nnaasu illa garaamun wa jawan wa baasu. Dafa waxoon ne képp koo xamante ni saxoowul dara ci awraad yi ba noppi sànq waxtoom noonu mu daal di dem noonu rek, kooka kat bis ba suñ borom Yàlla di fay nit ña, bis ba nit ña di làq fay moom, nit ñi danañ jël seenu fay, moom du ca amee dara lu dul aw naqar ak njàqare ak aw ay. Loolu dong mooy cay ak fayam. Te bu ñu xoolee wir dëgg-dëgg mooy loo xamante ne xëy na sariya sant na la ko ngir nga def ko, waaye nag ilzaamu la ko, taklif ko, maanaam nekkul loo xamante ni fardul ayn la ci yow, yu dul ci yenn ci ay bërëb, comme lu demee ni ki julleeg yu demee ni ki noonu yi ngay def ci biir julleeg yu demee ni ki noonu. Ba ci alquran sax, alquran daf naan la suñu borom Yàlla subhanahu wa taala daf lay wax ne la faqra'u ma tayassara min alquran, jàngal li jàpp ne yow ci yow ci alquran rek. Léegi nag ilzam gi nga ko ilzam sa bopp, ilzam gi nga ko ilzam sa bopp, maanaam loolu dafay fat ay waxtu yoo xamante ni maanaam mënoon nga koo dépassé ci leneen lu bokkul, lu gën loolu li nga xamante ni maanaam moo gën wirdu wi. Kon lii lu mat a xam la ngir ka ñu xam ne wird dafa nekk loo xamante ni xëy na ni ko Sëñ Tuubaa di misaale dëgg-dëgg mooy loo xamante ni jaam bi da koy def ngir dundal ay waxtoom, ndax bu ko deful rek waxtoom mën na koo sànk ci leneen, ndax te boo ko sànkee ci leneen itam ëllëg mën naa nekk loo xamante ni maanaam looy rëccu ji la. Moo tax nitu Yàlla yi temps yi nga xamante ni nit ñi dañ koy dafay nekk lu widd ci ñoom, nga xamante ne imma sax mën naa nekk waxtu yoo xamante ne xëy na dañuy sib. Boo xoolee waxtu yi sax daanaka mën nga ne waxtu yu wird yi sax fi mu dugg dëgg-dëgg mooy dafay nekk loo xamante ni xëy na foofa ci boppam maanaam dañ fay sib ay nawaafil ak yu demee ni ki noonu, waaye nag dañ la fay may wird comme yu demee ni ngir lan, maanaam sa temps nga bañ koo sànk ci leneen. Boo nekkul di jàng alquran nga nekk di dikar wala nga nekk di defi leneen, imma mu fekk la ci su liggéey nga loolu nga xamante ni maanaam comme kasbul xalaal, comme ni ko Sëñ Tuubaa di tuddee ci ay téere. Bu dee dañuy ñëw ci mbindam sëñ bi, Loo xamante ne ama ala kulli xaal dafay nekk loo xam ne xëy na mooy dëgg-dëgg loo xamante ne xëy na bu dee ne temps bi nag day kii, ñu wax ñu ñi ñu koy fàttali ak di ñu relancer ci yenn ci ay bërëb, bu ko defee ñi mën a xam dëgg-dëgg waxtu yi fi muy kiyee. Ndax Sëñ Tuubaa da doon wax ci biir Masaalikul Jinaan bi muy jàngale solo si nga xamante ne wird am na ko, ak ñi nga xamante ne xëy na moo tax ñi gën a def occasion bi pour gën a mën a indi waxtaan wi, loo xam ne dafa xew ci jamono te lépp ñi koy def xëy na seen ñàkk xam la, xëy na sax noonu la leen Sëñ Tuubaa melalee. Ndax day wax ne: amma ida jaxilta sha'na al wirdi fa'lam bi annahu azimul qasdi. Nee na bu dee ne da nga riire mbirum wird, na nga xam ne wird kat lu màgg ay jubluwaay la, maanaam lu màgg ay jubluwaay, maanaam jubluwaay daal lu rëy rëy la. Loolu mooy nga ñàkk ko sàggane. Bi ci des itam mooy mawqixu fi sarxi min ajalli mawaqi al qurabi inda al kulli wa haddahu inda thawi al ifada shay'un murattabun min al ibada. Mu ne palaasam ci sharia bokk na ci gën jaa màggi jaamu borom bi subhaanahu wa taala. Ndax ñun ñëpp jàng nañ ci xadiisul qudsi, borom bi subhaanahu wa taala di soññ jaam bi ginnaaw bu góorgóorloo def li mu farataal ci moom ba pare, mu sàkk koo jege jegeen lu ci ay nawaafil. Yooyu nag pari martaba la ba suñu borom Yàlla mujjee féetewoo léppam, mujjee féetewoo léppam. Te moo ne de mënoon naa wax ne sama jaam bi kat na def li ma farataal kese yam ci, waaye da nga gis ne la tax muy féetewoo léppi jaam bi, da ngay gis ne kon am na leneen lum ca toftalewaat, leneen lum ca toftalewaat. Daa di waxaat ne mu mel ne dañ koo laaj wirdi yi nga xamante ni mooy nit yi, wirdi nit Yàlla yi. Benn la ci bii ñuy bëgg a waxtaanee, mooy xam day wirdu Cheikh Abdul Qadir Jaylaani, wala muy wirdu Cheikh Abul Hasan Az-Zazali, wala muy wirdu Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhum ajmain. Mu daan ne leen: fa kullu wirdin yuridu almurida li xadratillahi wala li ida sawa intima ila aljilani aw intima li Ahmad Tijaani aw li siwahuma min al aqtabi kulluhum qad ala sawabi. Wépp wird woo jël ci wirdi nit Yàlla yii dafay rotal taalibe bi ci péeb Yàlla bi te du ko jengloo di ko jëmee ci ab safaan. Moo xam wird wi mooy wirdu si Abdul Qadir Jaylaani, wala muy wirdu si Ahmad Tijaani, wala sax kudul ñoom ñaar ci ñi nga xamante ni ñoo nekkoon xutbu zaman fii ci jamono, ñooy xutbu yi, mooy aqtaab bi. Ndax képp ci ñoom jubluwaayam lenn kese la, mooy rotal taalibe yi, teg taalibe yi ci ak jub, teg leen ci siraatal mustaqim. Daa di wax ne: fa kulluhum yad'u al muridina ila taati rabbil xarsi xaysuma jala. Képp ci ñoom dafay woo taalibe bi ci mu topp borom bi subhaanahu wa taala, mu topp ko ci lan? Bil istiqaama, mu topp ko ci njub, mu topp ko ci njub. Daa di wax ne: fala tasqar ahada minhum wala tunkir alayhim abad. Maanaam bul reetaan kenn ci ñoom, wala bul xeeb kenn ci ñoom, te itam bul weddi kenn ci ñoom. Ndax lan mooy cosaanul wird? Wird imma dafay nekk waxyu, te bu ñu waxee waxyu lañ ca namm mooy in kaana waxyan fa huwa linnabi, wala imma mu nekk al ilham, aw kaana ilhaman fa lil wali. Bu ñu waxee wird, mën naa nekk loo xam ne dafay ñëw ci ab yonent, borom bi subhaanahu wa taala waxyu ko mu di ko def, jàngale ko comme ni nga xam ne yenn awraad yi nga xam ne mën nay nekk ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngale ko ñu mën ko cee fekk. Man nga ne wax yu lay doon, mën na am yoo xam ne yoo xamante ni maanaam wax yu lay doon, wala sax mu nekk loo xamante ni maanaam ilham la. Bu dee ilham la, kooku wali yu moo koy am. Bu dee wax yu yonent moo ko, in kaana waxyan fa huwa lin nabi aw kaana ilhaman fa lil wali. Nga xamante ni daf ko koy jox, da koy jox yonent bi wala mu jox ko waliyu bi ngir mu jox ko, ngir mu jagleel ko ñi nga xamante ni maanaam ñooy ay ñooñam, ñoo ko topp, mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko topp.
Bi ci des itam mooy dafay laytaayu itam moom wird ci Alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Sëriñ Tuubaa doon wax naan: bisaatuhu kitaabuhu lmunazzalu mufarraqan wal asaru lmusalsalu. Li ci ëpp nag ci wird yi ñi xam mooy ñi nga xam ne ci ñoom lay ñëw, seen biir dafay ñëwee ci wàllu ilham. Moo tax Sëriñ Tuubaa doon wax naan ngir wax ne wàllu yooyu ci boppam dañoo jafandu ci mbiccum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu waxoon ne: kullu waliyin su tasabbubi abad bi sayli man arsalahu alxaqul ahad, fama yafi mucjisata annabiyi yajuusu fi karamati alwaliyi li annahu waarisatu fal anbiya xujaju rabbina ala xalq ibad ala xalq iya. Daal wax ne bépp wali ci wali yi dafa jafandu ci mbiccum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xamante ni moom la Yàlla yónni ngir mu nekk aw lay diggante Yàlla ak jaam. Rusula mubashirin wa mundirin li alla yakuna linnaasi ala llahi xujjatu baxda rusul. Mujisa nag, mujisa bu dee na ab yonent dafa def karaama, dafa def mujisa, loolu bu waa mujisa la. Bu dee na ab wàll yi nag moo def loo xam ne maanaam lu xotti baax la, maanaam li ñuy tuddee xawaari xar baax, bu ko yonent defee ñu ne ko ñu tuddee ko mujisa, mais bu ko wàll yi defee itam ñu tuddee ko karaama. Waaye itam ñu xam ne wàll yi itam ñoom ñoo doon yonente yi, te itam bu ñuy def karaama googu ci itam ci seen jëmmi bopp ñoom wàll yi dafay nekk loo xamante ne dafay nekk aw lay woo xam ne suñu borom Yàlla da leen koy dëgërale ngir ko mu nekk addilla boo xamante ni dañ ciy mën a wéralee diine ji nga xamante ni maanaam ci lañ nekk ak dëgërale ko sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wal awliya adillatu tasaxi li diinihi wa sidqihi saxih, fa anbiyahu taala usimu wal awliyaau xafidu wa kurrimu. Bu dee wali yonente yi itam ñoom ci seen jëpp suñu borom Yàlla moo leen musal ba duñu def bàkkaar. Waaye wali itam suñu borom Yàlla moo leen wattu itam, sàmmal leen boppam itam ba duñu tàbbi itam ci loo xamante ne ak yeddaange lay dikkee ci ñoom. Waaye nag ba ànd ak itam maanaam defal leen teraanga. Moo tax Sëriñ Tuubaa doon wax naan: fa anbiyaauhu taala usimu wal awliya xufidu wa kurrimu wastaraka fi xismati rahmani kama bihi nassa sawil irfani, lakinnama ismatu al anbiya wajibatun bi xaksi al awliya, hada maqalu sayyidi al muxtaari fi kawkabil waqaadi la tumaari. Kon mucc gi maanaam xisma gi suñ borom Yàlla da leen koo boole. Waaye ñii seen mbir dañ koy tuddee dañ koy tuddee isma, ñii tuddee rek xifda. Kon ñii wattu lañ am, ñii am ak ñoo xamante ni maanaam suñu borom Yàlla da leen a musal ba duñ def bàkkaar, da leen a sàmmal boppam, daa wattul boppam ba duñ def bàkkaar, da leen a sàmmal boppam, daa wattul boppam. Bi ci des itam mooy loolu nag mooy xam ngeen ne bunt bi ñuy diraasa nii, Sëriñ Tuubaa avant que mu ci dugg ci njëlbeen gi ci muqaddima bi doon na wax naan: lakin ida dakartu qaala bi dami. Bi mu tuddee borom xam-xam wax ne képp koo xam ne damay tudd dama lakin ida dakartu qaala bi damir farajih ila al-Ghazali zahir, ku dul imaamul Ghazali rek su ma waxee xaala danaa tudd aw turam ba mu leer. Kim nam ci wax ji mooy borom al kawkabul waqaat fi dikri fadlu mashayiq wa xaqaiqul awraad, muy Cheikh Sidi al Muxtaar al Kunti, moom la juble ci wax ji. Waaye itam buñ continuer ci bunt bi ba tey dañuy gis ne Sëriñ Tuubaa day wax ne: wa in axadta al wirda fal tubajjil umurahu xayral mazaya tanal. Dafa waxoon ne boo jëlee wird na nga màggal mbiram, maanaam bañ a nekk koo xamante ni itam danga koy sàggane, jël ko ba noppi sàggane ko. Mel ni soxnaa ñang boo xamante ne danga naan jël na, man de jël naa wirdul maxuus, boo ko jëlee benn fan, ñaari fan, maanaam nekkoo defoo ci yitte rek, nga xëy xëy rek bàyyiwaat ko. Yow la nga cee am rek mooy jëloon naa ko, la nga cee am rek mooy jëloon. Moo tax mu ne la boo ko jëlee itam na nga màggal mbiram, ndax moom li ci nekk ci ay may ci boppam dafa bëri, li fi nekk ci ay may ci boppam dafa bëri. Moo tax mu wax ne: ama alladi maqaama wirdin ankara mustaxsihan bihi li kurhin wasdira. Na nga xam ne itam.
maanaam daraja ji nga xamante ni maanaam wird am na ko, bul bokk ci ñi nga xamante ni dañ koy weddi wala nga di ko yëjji ngir bañ goo ko bañ a def wala ngir tàyyal goo ko tàyyal a def. Loolu mu tax mukk nga di ko yëjji wala nga di ko weddi, ndax weddi googu itam ki koy def itam maanaam ci réer dong la nekk, comme ni waxee woon ci njëlbeen ne amma ida jahilta sha'na al wirdi fa'lam bi annahu xasima al qasdi. Foofu rek lay waxaa ne itam fa su jahalatin kama nasara alayhim Ibnu Ataillah fi matni xikam. Wax jooju nag Ibnu Ataillah ad-Dakandari moom moo ko wax, borom al xikam al ataiya, nekkoon suufi bu mag, doon dund ci septième siècle, huitième siècle, nekkoon itam taalibe Cheikh Abul Abbas al Mursi rahmatullah alayhim ajmain. Moo tax waxaan ne man lam yudim shay'an min al awraadi mudayaxa al waqti ala tamaadi fala lahu yawma yujaasa annaasu illa xaraamun wa jawa wa baasun. Comme bay di ñu doon wax sànq, képp koo xamante ni saxuwul dara ci ay wird ba noppi sànq waxtoo mu woy noonu, kooka kat bis ba suñu borom Yàlla di fay jaam ñi, bis ba nit ñi di làq ak fay, du ca am dara lu dul aw naqar ak njàqare aku ay. Loolu dong la ca am comme ak fay. Moo tax mu ne la woon fala yuqafi umural wirdi siwa xasudin suqilan wa aqdi. Mbirum wird daal bul ko woyofal mukk, bul woyofal mbirum wird mukk, bul ko woyofal ngir ak kañaan, bul ko woyofal itam ngir ak mbañeel, bul ko woyofal itam ngir ak soxor, comme ñi li dal ñenn ñi. Ndax yow naka ngay xeebee loo xamante ni lépp lu ci nekk tudd Yàlla la, lépp lu ci nekk tudd Yàlla la. Fa kayfa yustaxqaru dikrullahi alaamatul fata bila tanaaxi. Kon naka ngay woyofalee mbir moo xamante ni la ca nekk lépp wala nga di ko xeeb.
Ñu waa ñu xam naa kon ñu tënk.
Waaw, mat na, mat na, mat na. Xaaral ma àggale tuuti.
Nga daaneel noonu bu ko defee.
Tuutee ci des incha Allah. Ok, léegi nag kon naka ngay xeebee wala ngay woyofal mbir moo xamante ni itam maanaam mbirum wirdu moo xamante ni maanaam yaa ngi woyofal loo xamante ni lépp la ca nekk tudd Yàlla la, te itam woyofal gi nga koy woyofal du dara lu dul ak kañaan ak mbañeel ak soxor, te loo xamante ni itam maam saxoog jàmm bi léppam aw yiw la. Léegi nag wommatu sëriñ boo xamante ni ala kulli xaal daf lay jox nga jokk ci moom, li Sëriñ Tuubaa naan wa man wasala bi waasilin wasal. Loolu la doon wax naan fa kullu man lam yata'addab zamana ala yaday cheikhin fa yalqal mihana. Képp koo xamante ni yëruwul ci loxob sëriñ boo xam sëriñu jamono boo xamante ni sëriñ bu cheikhu murabbi la, sëriñ boo xamante ni sëriñu yarkat la, kooka kat dana dajeeg ay coona. Ndax li anna man alima cheikhan mursida fa cheikhuhu seytaan xaytu qasada. Ki nga xam ne dafa ñàkk sëriñ boo xamante ni daf ko gindi teg ko ci yoon, kooka kat na xam ne seytaane mooy ab sëriñam. Léegi nag bu dee ne yow fa in kasilta an umuril wirdi fala tarum inkara lil aqdi, bu dee ne yow da ngaa tàyyel ba doo def wird, te wird li ci nekk lépp di tudd Yàlla, mooy istixfaar, salaatu ala nabi, tudd Yàlla, loolu yépp nag nga tàyyel ba ne doo ko def, kon ngal la na nga fexe ba bul bokk ci ñi nga xamante ni dañ koy weddi ngir ak soxor. Kon bu baa yow kat bu dee ne fa in ajasta an wurudil mawridi fala taxuq anhu aqi min ahadi, bu dee ne da ngaa lott ba munoo dem ca teen ba dem rooti, ngal la waaye ña roote na nga leen bàyyeeg seenum ndox, ngal la waaye ñi roote na nga leen bàyyeeg seenum ndox. Kon man nees naa waxee max naa mi noonu waxlam bi anna kasratul ujuri bi qadri al awraadi maaxal xuduri. Na nga xam ne wird lu bëri ab yool la, te kemtalaay ni nga ci saxee ak ni nga sàmmante ak moom rek, jàppal ne da nga am lu toll noona ci ay may. Te saxoo gi nga koy saxoo itam du la rotal lu dul ca péeb Yàlla bi, comme ni mu ko waxee ne fa kullu wirdin yuridul murida li xadrallahi wala li ahida. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi.
Am na sëñ Acte ba da ngaa commencé, am na kii bu def demande, mooy Ahmad bi nga jël ma ci kii bi, wàcce ma sama compte bi. Mooy Ahmad bi nga jël ma ci kii bi, wàcce ma sama compte bi.
Ay jërëjëf sëriñ Cheikhouna ci wax ju am solo jooju, macha Allah. Tomb biñ la jox ni nga ko traité leer na lool ci li ci war a ñëw ci ay addila yëpp, macha Allah, yëpp ñëw na. Di la sant bu baax a baax, di la jaajëfal. Xam naa am na ñu ci noté woon sax, waaye ngeen njëkkante waxtu wi Moom waa dañuy bàyyi bay kii incha allah, bàyyi mbokk yi commentaire. Boo defee kon dañuy ñëw ci sëñ Almajnun Xaaqil, moom ñu jox ko tomb sëriñ bi yéen wérdi ci la jot a jaar ak bu nekk na la ko jëfandikoo. Kon si mel noonu, bismillah.
A'uudu billahi mina shaytaani rajiim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil aziim. Subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa 'allamtanaa innaka antal aliimul hakiim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di sant sunu borom bi subhaanahu wa taala, di sant Serigne Cheikhouna ci idaara bi, di sant Serigne Cheikhouna. Ñu ngi ci tomb bu njëkk bi nga xamante ni daanaka xawoon naa mën a wax ne doy na sëkk mu nekk tomb waxtaan wi, ngir ne lépp luñ ci soxla woon ci wirdu ak njariñam ak dayo bu mu am ci tasawuf, rawatina nit Yàlla yi gëdd bi ñu ko jox, rawatina meññet yu mën a jur te muy texe, lu ci nekk daanaka mën nga ne ñëw na ci biir tafsir. Xëy na ngeen njëkkante waxtu yi ak it xataayu waxtu wi tax na du ma guddal lool lool lool, ndax waxtu waa ngi sori te tomb bu mujj bi nga xam ne moom la Sëriñ Gisaan war a def, xam naa ne mooy nekk dëgg dëgg waxtaane ak tomb bu njëkk bi. Bii moom ab jaar waay rek la. Fi may tàmbalee na mooy xam ne kan mooy sëriñ bi, ndax suuf yaa ngi boroom xam-xam yi dañuy faral di wax ne al xukmu ala shay'in far'un an tasawwurihi. Mbir bala nga ne naam ne fa, faaw nga xamle mbir bala ñu ko xamle, faaw ñu xamle ci li mu aju ba pare. Te comme dundu sëriñ bi ci awraad yi dafa aju, wala xuusu sëriñ bi ci awraad dafa aju ci dundu sëriñ bi, faaw ñu xam mooy kan dafa d'abord. Te xam naa ne xamle gi ma koy xamle it day nekk ndimbal ci Sëriñ Gisaan bu dawroom yegsee, nga xam ne day daal di dugg ci wirdu mubasharatan. Sëriñ bi radiyallahu anhu mi ngi tudd Cheikhul Xadim ci wala bokk benn la ci dàkkatam yi gën a siiw, mu tudd Muhammad bun Habiballah, nekkoon borom xam-xam bu mag. Waaye njëkk muy nekk borom xam-xam it am nay waajur, am ñaari waajur yu tedd yoo xamante ni ku ci nekk aw dàkkante la mu wane na dayoom ci jamonoom. Waajur wu jigéen wi Qaadi Mamar Anta Sali, Anta Sali lañ ko daan wooye, te ku ne xam ne qaadi rutba bu kawe la, wàccuwaay bu kawe la ci diini. Njëkk nit dafa yegg coono bu gëstu ak taqookum njàng, taqoo xam-xam moo fa yeggale jàmm. Kon loolu day doy na sëkk ñu xam dayoom ci xam-xam. Niki noonu it Sénégal, rawatina jamono boobu, bala ñoo jël kenn di ko def muy qaadi, day fekk ñu xam ay jikkoom, rawatina it digganteem ak kam nekkoon qaadi fa moom ni mu demee woon ak fanu dajee muy Lat Joor. Waaye it wàccuwaay bi mu amoon ci borom xam-xam jamonoom doy na sëkk ñu xam ne kii juddoo ci moom mel nii ay la yéwén, maam lu xeltu la, lu xeltu la. Loolu gars yi di faral di wax lépp boobu sinsinatun a'rifuha min ahzami, muy dëgg. Waaye waajuram mu jigéen di Mariama Bousso moom it tàkkantaram doy na sëkk ñu xam ne ku mel nii ku bawoo ci moom mënoo mel nu dul ni Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu, te mooy jaaratullahi. Martaba boobu sama xar yi moom lañ ko njëkk a ràngal ci li ma xam, du lu ndaw. Jaaratullahi as-Samaxsari, borom Kashaf, moom xam-xam bu mag boobu, surtout ci ulumul ala. Kon mun waaye moom jeex gu mu jeexoon ci sunu borom bi ak nangoo gu mu nangu woon mokk dund tasawuf ba jeex takk, rawatina te loolu dafa néewoon ci jamonoom. Mais moom it ku xam waajuram wa bu jigéen wa, xam waajur bu góor wa, loolu du nekk man ci yow. Kon ku màgg la moom Cheikh Ahmad Bamba, koo xam ne dafa feeñ ci ay waajur yu mag. Doy na sëkk wane màggaayu waajuram woowu soxna Jaaratullaahi di ci Sëñ Mat Lamin wax ci nu mu tuddati ci alminan, doy na sëkk. Ni ko noonu borom nafaxaat almiskiya nam ko xam ne ñoom ñaar liñ ci wax rek doy na sëkk ci ñu xam dayoom wala seen dayoo ci seen màgg ak seen tolluwaay bi ko. Su ko defee kooku ma Cheikh Ahmad Bamba, ko ñoo di ay waajuram. Am njàngam it léppam génnul kër baayam, maanaam du caagi ne fa la jàngee lépp, waaye daanaka fu mu demit la ëpp ci xam-xamam fa la ko jàngee. Alquran jaar na ci baayam, fa la ko tàmbalee.
Niki noonu am na ci yeneen loxo yu mu jaar, waaye ci bàyyam la ko mottalee. Kon depuis alxuraan jaar na ci barab, mais nag ci bàyyam la ko def. Xam naa dañuy tënk kii bi rek, moo tax nañu baal yenn détails yi duñ ci taxaw. Niki noonu xam-xamam it am na ay jaaruwaay, waaye ci bàyyam la ko tàmbalee, ci bàyyam la ko mottalee. Kon manis naa wax ne waajuram mooy baayam te mooy sëriñam. Te it noonu la ko daan waxee: qaala ibnu cheikhihi alladi laa yuhmadu wala laa yaxmadu fi nafsihi si wasmihi Muhammadu. Kii wax mooy doomi sëriñam ki nga xam amul lu muy sant ci boppam lu dul tuddee gi ko tuddee Yonent sallallahu alayhi wasallam, mooy lu ko neex ci boppam loolu tuddee te bi mu nekk doon gi mu nekk jaamu Yàlla ba pare ñu tuddee Yonent sallallahu alayhi wasallam. Loolu it am na lu mu junj ci moom. Mu nekk koo xamante ni nii it am na ay jaaruwaay yoo xam dañ koy boros. Mi ngi feeñ jamono ci 1984, 1854 ci li gën a siiw, ndax am ñu wax 53, am ñu wax 50, am ñu wax 55. Li gën a siiw nag nga xamante ni man moom laa jàpp ne moo gën a wér, te mel ni ba gëstukat yu mujj yi moom lañ jàpp, mooy 1853. Bi mu jaaree ci waajuram woowu, waajuram jàngal ko it, dañ koo yar ci jikko joo xamante mooy jikkey tasawuf te mooy jikko yaaram. Bokk na ci loolu mooy nettali bi may bëgg a nettali, nga xamante ne ku ma ci ñaari mu arrixuuna yi, muy ñaari mu arrix yi, muy Sëriñ Lamin ak Sëriñ Bachir, askanale na ko kenn waajuram, mooy min da'bi saalihin xiyaamu layli. Sëriñ Mat Bachir dane waajuram wu tedd bi Soxna Jaaratullaahi moo ko waxoon ci at yu teel, nga xam ne booba dalagul jàng. Ca la bàyyee nelaw guddi, ca la bàyyee moom sëñ bi radiyallaahu anhu nelaw guddi, commencé di taxaw guddi bu ba set. Bu guddi jotee ba nit ñi nelaw, mu baf nga ba ne taxaw jublu penku di teewlu màggu sunu Boroom subhaanahu wa ta'aala ba set. Ca la bàyyi mu nelaw guddi. Ni ko noonu Sëñ Mat Lamin nettali xisa boobu, askan na ko waajuram góor bu tedd radiyallaahu anhu. Kon ku ñu teel a nampatal la ci bëgg Yàlla, teel koo nampatal ci yitte ju kawe. Loolu it am na meññit mu rëy mu mu jur, te mooy wooteem bu siiw bi nga xamante ni moom la woote ginnaaw bi waajuram bi génne àddina, ba mu nekk ba bañ tofal ci at ak ay weer, comme ni ko Sëñ Mat Lamin indee ci Irwa. Danañ ci yegg si parce que am na rapport ak waxtaan wi. Xam ngeen ne it am nay jaarwaay, sanc na ay dëkk. Jaarwaay yi bokk na ci 1895 dugg na ci loxo tubaab bi, ba ci ñu jaarlu ko ay barab ba génne ko 1902, ñu dellusiwaat ko Tuubaa, ñu dellusiwaat ko Sénégal bokk, dellu ko génne waat réew mi 1903 ba 1907, 1913, 1913 ba 1917 ñu def ko iqaamal jabari ci Ceyeen Jolof, su ma jumul ci date yi parce que maa gaaw a fàtte nag. Après mu jógee fa dem Njaaréem ba dem génne àdduna ci 1927. Kon loolu mooy tënk bu gàtt ci ak dundam. Mu nekkoon nag ku fonkoon awraat, ku fonkoon wirdu la moom Cheikh Khadim radiyallahu anhu, ngir wàccuwaay bi nga xam te wirdu am na ko ci dunduk ab sufiyanke. Wirdu daa bokk ci li munta ñàkk, daa bokk ci li munta ñàkk, ndax li Abu Ali Daqaq wax ne al wirdu manshur wilaya, wird mooy li nga xamante ni képp ku ko suñu Borom subhaanahu wa taala defal tawfiixi nga fonk ko, xama ne yow ubbi nañ la buntu wilayatu. Waaye képp ku Yàlla dogal nga sàggan ci, na nga xam ne yow da nga ñàkk dund xool, waaye da nga ñàkk lii di wilayatu. Ndax li Sëñ Tuubaa wax ne zikru illaahi lil xulubi quutu idan tafa fa innahu yamutu. Lii dundal xol mooy tudd Yàlla, moo tax heure bu dàqu xol dafay dee. Te loolu Ibnu Taymiya wax na ko, Waabilu Sayb bu Ibnu Xayim, ba muy wax ci njëriñu zikar, andi na ci wax Ibnu Taymiya jooju, mu wax ne zikar dafa mel ni am ndox, ni nga xam te géej heure bu ñu ko sepp jën, heure bu ñu ko seppee ci ndox mu faatu, ni ki noonu xol heure bu borom noppee tudd Yàlla dafay faatu. Te loolu yoon saa moo ci njëkk moom mi nga xam moo waxoon ne mathalu lladi yazkurullah walladi la yazkuruna Allah ka mathali hayyi wal mayti. Misaalum ki tudd Yàlla ak ki ko tudd ak ki ko du tudd dafa mel ni misaalum kii dund ak ku dee. Kon xam na ne ñaar yi mu ñem. Kon loolu bu ñu xamee ni zikar wàccuwaay boobu la am, kon dañu xam ne kon zikar mënut a ñàkk ci dund ab jullit.
Waaye kim gën a rawatee ci ñàkk mën a ñàkk ci dundam mooy ab taalibe. Ab taalibe nga xam mooy ab murit. Moo tax ñi nga xamante ne nii ci seen xaal lañ jëlee iraadatu sax, la leen suñu borom doon bàyyiloo xel yéen saa sama ci seen jëmm, bokk na ci mooy da leen a tagg ci ne dañoo taqoo tudd Yàlla. Wasbir nafsaka maa allazina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi yuridun wajha. Gis nga, yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi, dañuy woo seen borom, mooy dañuy tudd seen borom suba ngoon, suba ngoon, bil ghadaati wal ashi. Loo tax ñu koy woo mooy yuridun wajha. Nga xam ne kon jaam bi wala taalib bi saxoo gi mu saxoo tudd Yàlla, màndarga la muy wone ci moom dafa bëgg Yàlla, dafa bëgg suñu borom bi subhanahu wa taala. Kon Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu dafa fonkoon wirdu, dundoon ko ba jeex tàkk it. Wirdu it amoon jeexit bu kawe ci dundam, te dundam yépp it niñ ko xamee ay maraaxil la yoo xam marxala bu ci nekk bu mat a taxaw seetantal, mat a jàngat la. Marxala bu njëkk bi mooy bi fi nekkandoo ak waajuram. Marxala boobu ñaari marxala la ba tey, mooy marxala njëkk muy ràññee, te marxala boobu teel naa junj ne ku teel a dundal guddi la, te loolu ci wirdu la bokk, ndax wirdu dafa am ñaari maana, daa am al maana al xaas, am al maana al am. Al maana al am mooy bépp jaamu Yàlla bu jaam di def te bu koy def ci coobarewu, kooku wirdu la, saxoo ko di ko def coobare kooku wirdu la. Maana al xaas bi nag mooy li nga xamante ni daf ko talaqi ci ab cheikh. Maanaa boobu mooy maanaa xaas. Maanaa boobu it am na bu ko gën a xat, mooy bi ñu tuddee maanaa aqas, mooy bi nga xamante cheikh ji boppam moom moo ko talaqi an nabi sallallahu alayhi wasallam, mu nekk leer gu muy gindee ay jàmm. Maa ngi perte, maa ngi fàtte fu ma toll sax. Damaa gaaw, nañ ma jégal, damaa gaaw a déconcentré wu, nañ ma jéggi tuuti ci kii micro yi. Kon dafa bëri, kon dafa am ñetti degré, mooy dafa am ñetti maanaa yooyu. Loolu it xam nga Sëriñ Seexna junj na ko, te it leer na ko bu baax a baax. Léegi nag sëriñ bi radiyallahu anhu, lim njëkk li njëkk a feeñ ci ak dundam mooy bàyyi xel gi mu doon bàyyi xel sunu Boroom subhaanahu wa taala. Kooku junjoon naa ko. Kooku boo demee ci an-Nafahaatu Miskiya da ngay fekk al-Alawi di ko junj bu baax a baax, mi wax ne za xaybatin wa waqaarin wa sakinatin wa xayaain alayhi dalailul xayri laixa wa raixatul miski almaanawiyi minhu faixa bi maazilin an atrabihi min alsibyaani daa muraqabatin lirrahmani alayhi ayatu nuraniyatun zahira wa anwaaru ilahiyatun bahira daiman ala samti fi kulli aan ila an balaga qadra qiraati alquran. Mooy fatra bu njëkk bi. Lii mu nekkoon ay jikkoom. Foo ko fekk day lu ma njëkk muy toll ci jàng, foo ko fekk dafay concentré ci sunu Boroom subhaanahu wa taala. Wuuteeg ndaw ñi ni ñu màggee, wuuteeg ndaw ñi ni ñu màggee. Moo tax nga gis Sëriñ Mat Lamin, Sëriñ Mat Bachir mu ne xuliqa rabbaaniyan. Sëriñ Tuubaa dañ ko, Yàlla da ko sàkk mu nekk rabbaani yi. Loolu nag moo li ci xaarif billaahi daa am ñoo xamante ni seen sayru ci al inaayatu ilaahiya lay dox, li ñuy tuddee al inaayatu rabbaani. Am ñoo xamante ni nag ci kaw góorgóor la ñuy àggee ci sunu Borom. Sunu Borom ne allahu yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. Sunu Borom mooy defal ijtibaau kii ko sopp, waaye ñeneen ñi mu defal leen al inaabatu, mu defal al hidaayatu ba'da al inaaba. Nga xam ne ñooñu mooy ñi nga xam dañu soobu doog a yegg. Ñii nag moom Yàlla da leen bind fekk ñu nekk ay kummal, mooy fekk ñu nekk ay kummal, nga xam ne ñoom yenn yii nii duñ ci jaar. Loolu it xam naa dana mel ni lu xaw a bees ci wahaabi yi, waaye du lu bees. Alxuraan andi na ko, seen sëriñ yi junj nañ ko seen téere. Bi mu demee ba toll ci, bi mu demee ba romb fatra boobu, mooy ñaareel fatra bi nga xam ne commencé na not, commencé na apparaître ci xam-xam, commencé na dijji la tam la jël wirdu alxaadir yi nga xam ne ku ko teel a jël la. Bi dabti ban waxtu la jàpp nu ko mu arrixoone it du ma ne ñëwuñu ci, waaye gisaguma ko ci ñëw, gisaguma ko. Waaye ku teel a jël Al wird al qaadiri la. Xam ngeen waajuram ku amoon dayo la ci tasawuf, waaye it mu xaddam la woon ci al tarixa al qaadiri, moo ko njëkk a jox al wirdu qaadiri. Nikk noonu it beesal na ko ci nijaam Sëriñ Buso bi, Sëriñ Mat Lamin mi ngi koy junj ci al minan minanul baaxil xadim. Bi nga xam ne sëriñ bi sax na ci melokaan woowu, sax ci boole ko tëdd àddina di fu mu toll it, comme mi ngi nekkoon ci keppaaru waajuram, mi ngi doon beesalaat wirdu wi, parce que yéen saa waxoon na ne gëm Yàlla day ràpp comme ni nga xamante ne nii yëre noonu lay ràppee. Daa ne fasalullaha an yujaddida al iman fi qulubikum aw kama qaala alayhi salaam. Lu ci borom suufiyaan ki tabax ci wala déggee ci ne nekk kon wirdu moom it nga xam ne moom mooy sila bi jokkale diggante nit ki ak cheikh bi, di jokkale diggante cheikh bi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko jokkale diggante moom sunu borom subhanahu wa taala, moom it ni imaan di ràppe noonu lay ràppee. Kon faaw ñu war di ko beesal. Loolu taxoon na ñu bëggoon taalib bi di jege ab sëriñam, ndax dañuy jàpp ne taalib bi liir la li fi yëg muy am alfat, liir boo xamante ci nàmp la toll, heure bu soree weenu ndey mën na ko jure jafe-jafe, te ki muy nàmpee mooy ab sëriñam, mooy ki ko jox al isn. Li mu nàmp nag du dara lu dul leer sunu borom bi subhaanahu wa taala googu nga xam ne moom la sunu borom di junjee, di ñu junjee day winu saa son laqad kaana lakum fi rasul, laqad jaakum nuurun, laqad jaakum, subhaanallah, ayat yaa may foñ de.
Jaakum rasulun min anfusikum.
Qad jaakum minallahi nuurun.
Qad jaakum minallahi nuurun wa kitaabun mubiin.
Sunu borom bi wax ne leer moo leen dikkal, nuurun wa kitaabun mubiin. Nuur googu mu sikk ci ñun saa son, ndax wa kitaabun mubiin loolu moo leen wane mënta nekk alxuraan. Wa kitaab te alxatfu yaqtadi muxaayara, li mu ci teg mooy yahdi bihi llahu man ittabaa ridwaanahu subula salaam wa yuxrijuhum mina zulumaati ila nuur. Ci la Yàlla gindee ñi ko topp, teg leen ci yoonu jub, génne leen ci lëndëmu yéefar, dugal leen ci leeru imaan. Wa yuxrijuhum mina zulumaati ila nuur, nga xam ne kon leer googu moom lañ leen di màndal. La asqayna maa an xadaqan googu mooy leer googu, mooy ndox mi leen màndal, mooy dundal seen xol yi. Biñ demee nag ba nga xamante ni waajuram bi radiyallahu anhu dëddu na, ma gën a tënk waaye bi nga xamee waajuram dëddu na radiyallahu anhu, bañ dox ab diir, gis ngeen foofu sax am na histoire boo xamante ni bokk na li gën a wane dayo bi mu joxoon wirdu, mooy bi waajuram génnee rek ba ñu denc ko ba noppi, ba sëñ tafsir moomu Ndombe Marsi la sàkku ci sëriñ bi ñu ànd ak moom dem ca Lat Joor, mu jaale Lat Joor, ndax wóolare waajuram la woon, nekkoon it xaadim ñee ñi ne mustasaram ak lu ci mën a xew rek. Ñu it ñu diisoo moom it ngir Lat Joor tabb ko moom sëriñ bi mu taxaw féete Lat Joor fa ko waajuram féete woon, ngir ne teel nañu yëg ci moom xam-xam bu bari ak sell ak mbaax ak nekk jaam bu jeex tàkk ci borom subhaanahu wa taala, ak it teel nañoo gis it ci moom xel mu laab, te loolu qaadi menn seede na ko ci moom, qaadi ma Jaxate Kala. Loolu moom amee sëñ bi da ci bind ñaari xasida tontu leen. Ñaari xasida yëpp dafay junju sëriñ bi nuur gu mu nuuroon suñu borom subhaanahu wa taala, waaye dafay junj it wàccuwaay bi xam ne wirdu amoon na ko ci moom, mooy fonkum fonk awraat yi. Ba ci njëkk mooy qaalu yarkan li abwaabi solaati taxus jawaisa tughni kulla ma xiin fa qul xasbi rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya xayral ilmi wa diini. Ñi ngi naan ma kaay jéng jëm ci buntu buuri, ma neen suñu borom doy na ma te doyloo naa ko ba xasida gi jeex. Xasida gi ci topp ci ñi doon wax ne dafa doy am xel, xasida googu ci laa taxaw jël ci ñaar ba ñett ba ñeent ci bayit yoo xam dañ koy seetantal ngir ñu gis dayo fi nga xam te fi la wirdu tolloon ci moom. Te booba it wax naa ne boo fekkee mi yor at tariqa al qadiri, ci lay wax ne qaalu safihun li sarfi anhumu basari wa raxbati an dawil isyaani fil bashari. Ñi ngi wax ne maa dese di am xel ngir wëlbati gi ma wëlbati sama gis jëme ko ci sunu borom subhaanahu wa taala walis la ne lu du moom. Qaalu safihun li tafwidi ila maliki amri an il kawni fi safwin wa fi kadr. Ñi ngi wax ne damaa dese di am xel ngir wéer gi ma wéer sama mbir yëpp ci sama borom subhaanahu wa taala.
Nga xam ne amut lenn lu may jéng di ci jëm, moo xam muy lu teey wala muy lu naqari, moom ci mbirum àddina moo tax. Bayit yu bari la, bayit yu bari bari la, guddi gi du wut lool, waaye dafa am ay bayit yu ñu ciir rek. Noonu la ko toppee banaan: fa qultu xallu sabili watruku adali maali siwa taati rahmani min watari. Ginnaaw bañ ma melalee melu yëpp nag, sama tont ci ñoom mooy baleen maag sama mbir, am ma beneen yitte bu bokk te topp sama borom bi subhanahu wa taala. Am ma beneen yitte bu bokk te topp sama borom bi subhanahu wa taala. Maali gadan yowma ashri xalqi kullihimi rabbun latifun siwa mawlaaya dil bashari. Bu ëllëgee ba sun borom di pang jaam ñi, seen jëf yépp di teew ci seeni kanam, mënuma faa am benn wéttal bu dul yittewoo gu ma yittewoo sun borom bi subhanahu wa taala. Mënuma faa amit benn ndimbal bu dul yittewoo gu ma yittewoo sun borom bi subhanahu wa taala. Dem ba si yàgg mu naa leen: in safahuniya an wirdin aqastu bihi li cheikhi sidiya cheikhi albadwi wal xadari fala akuna wala fala akunu rashidan misla rushdihimu fa sawfa yamtaasu yowman azamu siri. Su fekkente ne dañ may doya dal te leen rek moo tax mooy jël gu ma jël wirdu, nga gis dayo wirdu fi mu tolloon foofu, jël gu ma jël wirdu Seex Seydi Baaba di ko jëfee kese rek moo tax ñu may doya dal, te mooy ak jàpp gu ma jàpp ci lu jub. Su boobaa amu solo, amu solo, lu leen neex nañ ko wax. Yooyu ay wàccuwaay la yu am solo yoo xamante ni mënta ñàkk ñu tudd ko, teg ca sant Yàlla ci loolu. Alhamdulillahi id kaana safahatuna idaamatul wirdi wal adkaari wal fikari. Noo ngi sant sunu borom bi subhanahu wa taala bi nga xamante ni nii sunu doy rek xel mooy taqoo zikar, taqoo tudd sunu borom bi subhanahu wa taala. Wax dëgg Yàlla, loolu kum nekk sa gàcce, kum nekk sa sikk, yow da nga war a sant sunu borom bi subhanahu wa taala. Nit ki noonu la sëriñ bi saxee ci wirdu woowu di ko jëfee. Ginnaaw bi waajuram bi génn àddina nag, bañ tofal ci weer wala at, ba bi waajuram génn àdduna, ginnaaw bi rek yàggu dara, ci la commencé nag di génn. Ci la commencé di génn ngir lan? Ngir ne waajuram moo nekkoon ki nga xam te moo ko jege woon, mu daan yeesal ci moom wirdu wii nga xam te moom la yore, muy wirdu xaadir yi, jamono bu nekk diggante as ndiir su nekk. Léegi nag waajuram woowu won na ko ginnaaw te war na di ko yeesal. Ci la daal di génn dem Ndar, daje fa ak Serigne Moussa Camara, yeesal ci moom wirdu wi. Moom dongab Serigne Cheikh Sidi Baba moom noonu mu yeesal ci moom wirdu bi, di ko jëfee, di ko liggéey moom it ba si yàgg xol bi gën a namm sunu borom bi subhanahu wa taala. Malgré mi ngi yeesal wirdu wi ci kilifa, waaye ba tey li nga xamante ni moom la yittewoo. Alxaaji Kamara, maa ngi jum ne xam nga may wax ci loolu kii da ngay jaxase rek ci lu waaju lool, dégg nga, maa ngi jum ci turu Alxaaji Kamara. Waaw, xam nga bi loolu amee nag, sëriñ bi radiyallahu anhu daal di tàmbali nag commencé di wëndeelu, parce que lim soxla dëgg mooy nuuraani gi nga xam moom la soxla dëgg te muy dundal xolam, day mel ni amagu ko dëgg-dëgg. Ngëlam teef jàpp ko, mu continuer di wër rek. Ngay dégg ma fa jultu bayna ulama wa awliya bi niyati wa amali wa xawliya. Ma commencé di wëndeelu ci biir ulama yi ak góor Yàlla yi, ànd ak yéen ju set ak wax ju rafet, yéen ju sell ak wax ju rafet, ak it jëf ju set. Jëf jooju mooy di leen liggéeyal, di leen liggéeyal lépp ngir tërbiyu nit Yàlla yi, ngir amee ci ñoom Wirdu maanaam mëdët boo xamante ni daf koy mën a satisfaire. Loolu luñ mën la ci baaxu sufiyanke yi radiyallahu anhum. Ci noonu ci la commencé nag di génn dem fu mel ni Mauritanie. Foofa it yeesalaat na fi wirdu wi ci Cheikh Seydi. Bi mu fa demee, yeesalaat na fi wirdu wi ci Cheikh Seydi, jàppaat ko ci moom, amee waat fa ndigal, commencé di ko liggéey. Foofu yi daan na fa bàggante, daan na bàggante ci Cheikh Seydi lu bare bare, comme ni nga xamante ni borom xam-xam yi bind ci wirdu yi yaxal nañu ko. Waaye it jamono boobu it bàyyi nañ xel, daan bàggante, daan dem ak ñëw. Bu ñëwee Sénégal toog fi ab diir, delluwaat yeesalaat wirdu yi. Niki noonu la ko jàppee ba keroog bi nga xamante ni woote na lii di yoonu murit. Bi mu wootee yoonu murit, mooy mu waxee waxam ju siiw jooju, taalibe yi commencé ànd moom, mu commencé dina tërbiya. Tërbiya boobu si ma lëmeen si Cheikh Ahmad Bachir andi na ko ci Minanul Baaxil Xadim. Xëy na doon na joxe wirdu xaadir yi, ndax amoon na ci ndigalu joxe ko, waaye nag saraxatan ndax ci wirdu xaadir la daan tërbiya wala déet, kooku moom xam naa ba tey noo ngi ci gëstu, mënaguma ci wax lu leer na moom. Li ko defit mooy nit yàlla yi suñu borom dana leen jox ñi sañ a tarbiya, ñi dana leen jox ay awraat yoo xam te dañ ci sañ a tarbiya, di ci xàcc xolub jàmm, di ko mën a leen suñu borom subhanahu wa taala, te du bokk ak wirdu wi nga xam mooy wirdu tariixa. Loolu day am bari lool. Am na ci ñooñ ci laa ilaha illallah, am na ci ñooñ ci astaghfirullah, am na ci ñoom ci Allah, am na ci ñoom, am na ci ñooñ dañuy xool jaam bi, nufuus yi, nufuus bu ci nekk ak ay meloom, ñu xool tur yi nga xamante ni ay leeram moo koy dagg. Masalan tariix xaadir yi danañ di tarbiya noonu, danañ di tarbiya noonu. Boo demee ci Alfiyudaatu Rabbaani andi na ci ni ko noonu. Boo demee ci Alfatxu Rabbaani bu Cheikh Abdou Xaadir Jili andi na ci ay exemple, surtout bi mu joxee ci an-nafsu ammaara bisu, lan mooy ay meloom, fa lan mooy mashrabam, ak it ban tur moom lañ ko daggee, nafsu mulhima ni ko noonu. Boo demee ci Semaalu xay nii ci naatu bi dayat moom it boroom xam-xam bind nañ ci loolu bari. Am na ci ñoo xamante ni dañ koy junj, mais dañ ko wax direct. Même awraat yi ñu tuddee awraatu tarixa it noonu lañ ko nosee. Da awraat yëpp boo ci xool na mi tàmbalee, day ñëw ci asmaaw yi nga xam ni ñu ko tëggee, day ñëw ci asmaa yi nga xamante ni leer gi dafay dagg nafsul amaaratu bi suu, boole kaak bi nga xam dafay dagg nafsul mulhima ak bi nga xam dafay dagg nafsul lawaama. Te ñetti nufus yooyu ñooy nufus xijaab yi nga xamante ni seen xijaab li ci ëpp lëndëm la. Bu ci jaam bi dañee rek, fatu dee tàmbali am, mu dugg ci kaaraange suñu borom ba saytaan duut ko mënal dara. Waaye nafsul mutmainna moom li ñu tuddee daayiratu ixwaa yi, ñoom ñooy jàkkaarloo. Ku xas dugg ci nafsul mutmainna mujj mucc na ci seytaan di ko bewal. Xam naa dañ jàpp ne damay théorie, fekk déedéet. Lu tax mu cee mujj mooy dafay bokk ci suñu borom ñi wax ni inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Loolu seytaan la ko xoon, sama jaam yi amoo ci ñoom kàttan, ci jaam ñooñu lay dugg. Waaw, su boobaa nag léegi ci lay dugg ci ñi ñu tuddee daayira sulaha, commencé fëgg beetu wilaaya. Waaw, yal nañu yàlla defal.
Xam naa kon ñu kii.
Maa ngi tuub de.
Ñu tënk, waaw.
Waaw, ci biir loolu it, ci biir loolu ci la sëriñ bi radiyallahu anhu daal di jël at tariix achadali. Ba tey mi ngi ko jëlee foofu ci gànnaar la jëlee at tariix achadali. Bu mu ci ñoom nag si ñun suñ mën la mi ni mu junjoo, wird na ko lu mat 8 at, wird na ko lu mat 8 at njëkk muy am wirdu wi di al wirdul maxuus. Kon da ngeen gis ne kon lu mu teel a jàpp la, gis ne kon lu mu teel a jàpp la. Njëkk boog suñu borom di ko fàtteloo awraat yi, parce que ci mujjante suñu borom ko fàtteloo awraat yëpp, mu fàtte ko jamono boobu. Loolu tuddee amul mu bàyyi, nga xamante ni ci la mujjee amatul laneen lu muy jàpp muy wirdoom lu dul alquraanu karim. Ci ngeen gis mu koy junj lu bari bari, bàyyaatuhu bi fuaadi xiina lam yarahu. Maa ngi jaayante moom yéen salaa sallam ci sama xol ci jamono bi nga xamante ne nii samay gët gisu ko. Maa ngi tuub de. Ginnaaw bi it jël na al wirdu at tijaani Bi mu ko jëlee mu nekk ñetti awraat yoo xamante ni da leen a boole di leen liggéey. Xam naa foofu dana am benn muskila boo xam ne faaw ñu leeral ko. Bu fekkee wirdu tijaan yi, ñi bind ci histoire, amul kenn ci ñu njëkk ña ku musa wax ne, ñi ci xam dara moo tax may wax, ku musa wax ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ci diw la ko jëlee, loolu amul. Boo demee ci Sëriñ Mat Lamin, wax na ne jëloon na al wirdu tijaani, waaye xamuñu loolu rek la wax, jëloon na wirdu tijaani. Nga dem Cheikh Ahmad Bachir, moo xam ne sëriñ bi waxoon na ne yoroon na wirdu tijaani, mooy ñetti wirdu yëpp, waaye waxu leen ne ci kenn laa ko jëlee, te ñoom nettali wuñ ci seen tëri ne ci kenn la ko jëlee. Al Alawi it nettali wu ko. Ñi bind ci sëriñ bi radiyallaahu anhu ñu njëkk ña, amu ci kenn koo xamante ni, subhanallah, ñu njëkk ñi amu ci kenn koo xamante ni nettali na sëriñ bi radiyallaahu anhu ci diw la jëlee al wirdu at tijaani. Est-ce que jamono boo fekk na xaadi jàpp al wirdu at tijaani? Sëñ bi nee na minal muxtamal, nee na yell na ñu ne mi ngi ko jëlee ci xaadi. Est-ce que boobu fekk na xaadi jàpp al wirdu tijaani? Ba tey loolu question bi taxaw, parce que xaadi it xaadir yi la woon njëkk muy nekk tijaan yi, xaadir yi la woon njëkk muy nekk tijaan yi. Ba tey ixtimal na. Ci mujjante gi nag nga gis ñoo xam ne dañuy wax ne da ko jëlee Cheikh Ahmad Cheikh Alhaaj Malik, mais loolu wérut, wérut, ndax delluwaay yi nga xamante ñooy sukkandikuwaay ci bunt bi, amul kenn ci ñoom ko ko wax. Kon keneen ko ko wax dañ ko koy delloo. Te it ñiñ gis ñu wax ko it wutaluñ ko ci slaay, maam néewuñ ne ci diw lañ ko jëlee mu jëlee ko ci diw, te ñoom ñi ko wax seeni baay sax am na ci ñooñ seeni baay sax fekk wuñ jamono sëriñ bi radiyallahu anhu ba ñoom ñu koy feeti. Te walaw lal isnaadu la qaala man shaa la ma shaa, bu du woon ak sanat lu waay lu neex waay wax, ndax loo wax it maam kenn mun la kaa wax, kenn mun laa wax nga justifier ko. Ànd ak nag ne ñi koy wax it juum nañ juum lu rëy, ndax sëriñ bi bi mu jàppee wirdu yooyu ba ci biir ba mu ko bàyyee, bokk na ci li wax mooy ñi mu ko jàppoon ci ñoom nekkuñu am ak taqdim gu mat sëkk, nekkuñu am ak taqdim gu mat sëkk. Loolu sëriñ bi wax na ko, si mat la mi nettali na ko ci Irwa, ni ko noonu Sëriñ Basiiru nettali na ko ci Minanul Baaqi Xadim, nga xam ne kon laysu bi muhaqqiqiin, am ñu ko riwaay bi ci laysu bi muhaqqiqiin, am ñu ko riwaaya laysu bi muqaddimiin, comme ni mu ñëwee ci Minan. Sëriñ bi it jëfandikoo gi mu daan jëfandikoo ñetti wirdu yooyu it am na benn lënt bu ci ñenn ñi def, ku mel ni rawaan, dinaa ko tudd, ñenn ñi mën naa leen bàyyi, mais dinaa tudd rawaan, ndax mi ngi ko jëlee ci Paul Marty, xam mi ngi ko jëlee ci Paul Marty benn wirdu ne sëriñ bi dafa nekkoon ab tijaan yi, fekk jàpp gi mu jàppoon wirdu tijaan yi, kooku al aqsu bi tabarruk la. Maam aqs ci tasawuf dafa nekk ñaar, daa nu ñu te al aqsu bi taalluq, mooy jàpp goo xam ne danga koy jàpp aju ca tariixa booba, nekk fa ab taalibe. Kooku mooy benn. Kooku mooy li nga xamante ni daganut. Loolu mooy aqs gi nga xamante ni daganut nga boole ko ñaari tariixa, benn tariixa kese nga ko mën a def. Moom la nit yàlla yi di niroole ak jëkk soxna su am ñaari jëkkër, soxna su am. Waaye nag am ma bu fekkee al aqsu bi tabaruk, loolu dagan la ci musawifa yi. Ku mel ni Cheikh Abdou Aziz ci al Ibris leeral na ci. Ni ki noonu ku mel ni borom Cheikh Mouhamad Kunta ci Junnatul Murid, moom it leeral na ci loolu. Borom xam yi leeral nañ ci lu bare bari bari, daanaka jërut ñu ci taxaw loolu. Kon loolu mooy li ci am. Loolu nag maam jël gi mu doon jëlee ci kilifa, loolu mi ngi doxoon ci diggante 1300, ci jamono 1300 ci la doon génn génn yooyu di wër ci kilifa yi ba jël ci Cheikh Sidi mu mag ma, Cheikh Sidi Baba, ba jël ci moom, ba yeesal ci moom alwirdu alxaadiri, continuer di ko jëfandikoo ba keroog suñu Boroom subhaanahu wa taala di ko fàttaloo mboolem wirdu yëpp. Nga xam ne kon ci tariixa xaadiri ci la mos a nekkoon. Jëloon na wirdu Saadili ca Mauritanie la ko jëlee.
Daan ko jëfandikoo yi encore lu yàgg-yàgg. Niki noonu jëloon na wirdu tijaan yi, moom it daan ko jëfandikoo lu yàgg-yàgg, waaye ñaari wirdu yi da leen a jëloon di ci barkeelu. Loolu nag wax naa léegi ne lu dagan la. Ci biir Mauritanie googu yi ci la woyee silsilaam bi nga xamante ni moom la am ci al wirdu alxaadiri, yaquulu ahmadul xaqiiru jidda atubawiyul xaadiri yu wirda. Nga xam ne kon loolu doy na sëkk firnde buy wane ne moom naka jëkk ab xaadir la woon njëkk suñu Borom di ko jox yëfi boppam. Alhamdulillah ala kawni xadim li xadratil qutbil mukarramil karim, muy Cheikh Abdul Xaadir Jilaani. Ashkuru li seyqina al musharraf al jilaani la sal inda Allahi da ridwani, ashkuruhu shukran yadumu abada ala taalluqi li urwati huda. Gis nga, ala taalluqi li urwati huda, nga xam ne kon fatra boobu yëpp ab qaadiri yu mashrab la woon, waaye it jàppoon na wirda saadali, jàpp wirda ak tijaan yi, bu ci nekkit kurusug boppam la ko wutaloon. Loolu bokk na ci ak farloom ak fonk gum fonkoon wirdu. Waaye ñaari wirdu yooyu bi mu leen jëlee taxutoon mu nekkoon koo xam te da ci ajoon. Bi ñëwee nag ba ci 1311, mooy li ñu tuddee amul baya, mooy li ñu tuddee amul baya, ci la ko sunu Borom subhaanahu wa taala faralee ci dënnam lépp lu dut kii. Ci la amee taxaq. Ma damay taxañ tomb bi, jàpp ci rek, ma taxañ tomb bi. Ah waaw, damay taxañ tomb bi ci nga xamante léegi yoratul benn wirdu, nga xam ne alquran kese moo mujj nekk wirdoom. Ci lay wax ne kitaabul aziz saara wirda lii wa anni nafa idaaya tarda. Maa doon ji bay ba léegi. Ubaayi'u al yawma rasul al mustafa bi xidmatin wa asalullah wafa. Loolu mi nekkoon ci atum 1311. Loolu junj na ko ci xad loolu taarix bi, maam taarix bi moom ci bopp wax na ko: daliltu aabidan qadiman li rasul min aami aychasin ila xaami rais ila xaami rahil. Mujj naa di toppkatub Yàlla, liggéeykatu yoon sallallahu alayhi wasallam, tàmbalee ko ci 1311 ba keroog may génn àddina. Nga xamante ne kon fatara boobu ci la jaayante ak yoon bi sallallahu alayhi wasallam, jaayante goo xamante jaayante gu leer la. Ubaayihul yawma rasula Mustafa bi xidmatin wa asalullah fa, yaakaar naa junjoon nañ ko. Waaye it ci biir loolu it, bi loolu commencé tasaaroo, am na taalibi Seex Sidi yoo xamante ni bind nañ ko ab leetar, daa di ko laaj ndax yow kat taalibe Seex Sidi Baba nga wala déet. Dañ ko wax ne ko: maa baaluka taskuru ala Cheikh Sidi yow tuxaatibum bi sayquqati wa tamdaxuhum. Mu ne leen: kuntu ama yaltamisul hidaaya ka ama boo kuntu ka ama yaltamisul hidaaya mimman alima wa mimman lam ya'lam, falamma zahara li saaxibu tarixi imaamul fariqi al islami wa jadabani ilay inaayatu min Allahi taala min Allahi wa mannihi, dégg nga, saqata minni amru wasaait gayrahu maa baqaai almuwasalati fi llahi wa taxaabubi fihi wa tanaafu'i fi. Jamono bi nga xam ne ci lay jokk ci moom, booba damaa meloon ni ku gëlëm, xamul fu muy teg tànkam, dana jël ci ku xam, dana jël ci ku xamut. Nga xam ne mooy fatara boobu Sufyaan ki xam nañ ko, dégg nga. Waaye bi nga xamante dem na nag ba al inaayatu ilahiya xëcc ko, mooy Allah yi bi googu ma doon leeral ci ginnaaw ma ji ma borosoon ko. Nee na ràññee dikk nag, ci la xam ne yëllut ci ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy nekk kilifaam. Ci loolu lay waxee ne baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu. Leer na ci képp ko am xel ne sama kilifa mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nabastu fi sabti wa fi yawmil ahad nabdan bihi uhaahidullah ahad. Dégg nga, loolu mu wax ko ci kii yu bare bari bari. Dégg nga, ci loolu ci la ko sunu Borom bi subhaanahu wa taala xéewalee, jaar ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikkal ko ginnaaw bi nga fàttali yëpp, joxaat ko awraat yi, jox gu bees mooy awraat yëpp, mu am ci ndigal sañ koo joxe, waaye sañ ci tërbiyewaate. Loolu moo tax ngeen gis ci ay taalibeem ñoo xam ne dañuy joxe wirdu yi, dañuy joxe wirdu saadili, di joxe wirdu tijaan yi. Joxe gi ñu ko joxe nag tegtal wu ne ki ñu ko jox ab tijaan yi la, déedéet. Tegtal wu ne ab tijaan yi la, mais ab murid yi la boo xam te ni li xaj ci xolam foofu lay bawoo. Ci jox gi leen ko sëñ bi doon jox, loolu lay signifié. Ñi nga xam dañ daan ñëw ci moom, ndax it kuy ñëw ci moom te fekk moom sirroom mi ngi nekk ci mu nekk ab tijaan yi, daa daan yebal ci tijaan yi. Comme ndax loolu xam nañ ko ci kum ko ñu ngi ko def ci xaadar yi. Mos nañ ma ci nettali ab xissa ko xam ne dafa ñëwoon ci moom, mu yebal ko ci Seex Saadu, Seex Saadu bi, mu dem ca moom jaayante moom banam fa amee fatxu yu ci aju.
Nga xam ne kon loolu moo nekk xëy na waxtu yi tax na ñu bëgg mu bëstal tomb boobu. Waaye ci biir loolu, ci biir jamono boobu yi, suñu borom dig na ko wirdu maquus, mu commencé kaa yittewoo, taq ci xolam, muy tawassul ci suñu borom subhaanahu wa taala, di ñaan suñu borom gaawee ko jox wirdu woowu. Waaye wirdu yi teeloon am wàccuwaay ci moom ba mu wutal ko ay tur yu bari, wax ne laka thana wa rida wa shukri fi abdi yaa xayra barrin muraqin xad yuraqini asku ilayhi alladi fi lqalbi munkatimun kamil muradiya bi tamlikin wa talqini. Yaa ngi di mi di yàllinte suñu borom foofu, di ko tagg, waaye di ko wax ne ko lii nëbbu sama xol te mu nekk loo ma dikk, Yàlla na ko matal ci moomal ma te nga talqiin ma. Te ku ne xam ne talqiin wirdu lañ ko def indal mutasawifa, loolu xam nañ ko. Junj it na wirdu yi dayo bu mu am ci moom. Foofu laay daanelee, daal di jox sëñ lisaa mi xam ma war dugg ci wirdu bi. Loolu bokk na ci lim da wax ne darajatun maaxi maxat taraddudi wal jaahali jarrat bila taxaddudi. Daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo fa sama déngi-déngi, waaye moom moo matal aljaax. Ñu ne kon xëy na jaax googu lim ci na moom mooy alwirdul maquus min Allahi wa rasul sallallahu alayhi wasallam. Ni ko noonu la ko melalee ay tur yu bari, bokk na ci alfaydaan, bokk na ci al afiyat, bokk na ci al ijabatu, bokk na ci minal majaami. Li wax ne lil muntaxa wajjahtu xalbi wa yadi bi xidmati wali xabaa bil afyadi, wali xabaa bil afyadi. Ne afyad googu mooy al wirdu maquus min Allahi wa rasul. Kon mu nekkoon wirdu am wàccuwaay ci moom. Jaarwaay yi ci wirdu yi, xam naa ñoo ngi tuub baax, waxtaan ni mu xaw a mel, di wàcc foofu kàddu yi. Jërëjëf.